Ibrahima Anne dafa def chronique. Sañ na poser ay questions comme ni mu ko neexee. Mais defe naa ni tey médias yi egg nañ foo xam ni kuñ ci bëggoon a tëj, mën naa am fu ñu sukkandiku pour tëj la. Ñoom ñoo war a xoolaat seen position ak seen copie. Ñoom ñoo war a créer ay contenu, Xalifa, yu ñu mën a jaay. Xalifa may médias yi am na ay connaissances. Mus naa nangu ci Ibrahima Dieng, mooy directeur commercial bu Groupe Futurs Médias, mu ni état mooy mauvais payeur. C'est-à-dire que convention yi ngay am ci état, bala ngay jot ci xaalis bi, boo ko yaakaaree pour fay salaire, da ngay dee. Mais nañu xool ay contenu yu ñu mën a jaay, ay émissions yu méngoo ak li Sénégalais yi bëgg, pour orienter sax réseaux sociaux yi ci geneen anam. Xanaa xamoo tey réseaux sociaux yi nit ñi dundee yëpp, télé yu mag yi ñoo leen ci yóbbu, parce que télé yu mag yi ñoo créé ay émissions fun, ñoo créé émission li ñuy wax émission des médiocres et cetera. Ba nga xamante ni bii tey fii ñu ëgsi nañu fii, te ñoom xam nañu bu baax ni nguur gi jógul pour tëj leen wala pour xeex ak ñoom. Donc kenn ku nekk nag libre nga pour joxe sa xalaat, te liberté mu ngi commencé ci nga bàyyi nit ki ak xalaatam avant yow sa xalaat di génn. Donc sañ na ko, sañ na def éditorial, mais au fond ñu xool la réalité fan la féete par rapport ak presse bi ak gouvernement bu Sénégal. Sonko dafa foog ni toujours mu ngi ci opposition. Non. Au contraire, Sonko sax radicalul, parce que malgré menace ak yenn wax yu nite wul yu bàyyeekoo ci ñenn ci opposition bi, am na ñoo xam ne biir na leen ni tey bu doon Macky Sall duñ ko def, parce que ñi wuñ ko da leen dugal ci kaso bi. Mais il se laisse pas faire, mënut a bàyyi aussi nit koo xam ne ay waxu mbalit ngay wax ak ay waxu deru nag bu ñu fees.
Ah, du ko nangu sax.
Yu amul benn sens ngay dal ci kaw gouvernement. Après mu noppi. Te ñoom saa bu Sonko génnee, seen fit ni toxit. C'est-à-dire que ñoom dañuy bëgg Sonko di génn parce que ñoom ñooy provoqué. Mais Sonko politicien la, day politique, il fait de la politique. Mais foog mu wax. Mais Sonko du nit koo xamante ni bi personne indésirable au Sénégal. Ba Sonko saa bu waxee mu nekk musiba, ñu naan ko nekkatoo ci opposition, da nga bari fitna, xamoo ni ngay waxee. Waaw, Sonko, lu tax Sonko nekk ci xolu Sénégalais yi?
Waaw, ba léegi.
Lan moo tax Sonko, ku mu ni fal leen ko ñu fal ko, ku mu ni bu ñu ko fal du ñu ko fal? Moom fan la ñu xëyal? Lan moo ko def ci xolu Sénégalais? Kon ñu koy diaboliser, di ko traité koo xam ne saa bu waxee ñu def ko fitna, saa bu waxee ñu def ko yëfu guerre, saa bu waxee ñu xas ko, saa bu waxee ñu def foog mu ngi ci opposition bi, daf bëgg histoire, dafa def nii, dafa def nii, parce que ñoom ñoo ko bàyyi xel. Te bu ñu jógee ni Sonko, ñoom li ñuy wax Sonko lépp, bu fekkonte woon dëgg la, Sonko du am doole ji mu am Sénégal. Kon malgré ñoom li ñu koy taxé yépp, moom moo leen tiital, parce que ba léegi moom moo leen ëpp doole Sénégal fuufi ndolle, moom la Sénégalais yi gën a jox bopp. Kon kay majorité Sénégalais yi dëggaluñu seen ay kaddu ak seen interprétation ci Ousmane Sonko. Loolu te bàyyi xel la. Toog dal ci kaw gouvernement, dal ci kaw kii, inventé say wax, wax naka sudul noonu, pour foog ni da ngay wàññi aura bi nit ki am, da ngay wàññi doole ji nit ki am, da ngay wàññi crédibilité bi nit ki am, alors que nit ki suba gu xëyee nit ñaa ngi koy gën a bëgg. Yow suba gu xëyee yaa ngi dégg, yaa ngi bëgg moo wax ba nga mën a am yow tam loo tontoowee. Man defe naa ne Sonko bu toogee 3 mois dina gàddu àq de. Li ko Kona waxoon ni ko Macky Sall président Sénégal, mais yaay président légitime de Sénégal, bu ndóolee yow la neex de. Boo lekkee beñe, nit ñi lekk beñe. Boo naanee warga bu dijj, nit ñi naan warga bu dijj. Boo ne tey jus bisaab lay naan, nit ñi naan jus bisaab. Ba nit ñi ku amul loo wax sax da ngay xaar Sonko wax. Même bu dee waxul sax, di nga interpréter benn geste boo xam ne def na ko pour nit ñi mën la déglu, pour nit ñi mën la seetaan. Et kooku boo nee tey dafa jaawale ba léegi ni mu ngi ci opposition bi. Non, non, par contre moi je pense que day dimbali opposition pour ñu dund. Sonko mooy aider l'opposition sénégalaise pour mu mën a survivre.
Parce que bari na ñoo xam ne moom la ñuy xaar mu wax.
Moom la ñuy xaar mu wax. Bu dee ci côté tontu, bu dee ci côté koom-koom, fu mu mën di dem, ñoom Sonko la ñuy fuglu pour dégg mu wax. Et puis sa waay mënoo leen a fekk Sonko ak Diomaye bokk benn doctrine, benn yar ci wàllu politique, benn ngëm-ngëm ci wàllu politique, nga bëgg ni kii moo gonga, kii gongowul. Léegi nag sax faf dañu leen di boole ci xas bi, comme ni ko Alioune Tine waxee ni Diomaye dañu ko confiné palais. Jubluwaay bi lan la? Li ngeen bëgg du mus a am. Diomaye du mus a riposter pour def Sonko quoi que ce soit, lu dul ñoom ñëpp ñu àndandoo ci li taxawoon, li taxoon ñi taxawal projet bi pour génne Sénégal ci goutte gi mu nekk. Ay élection la ñu dëgmaloon, ay caaxaankat yu fawee alalu askan wi, ay caaxaankat yu teg ay deal, ay caaxaankat yu def lu leen neex, nekk di porter plainte Sonko, di teg ci kawam ay tuuma, ñuy manipuler, di manigancer ba candidature am jàllul. Mu ni kon fal leen kii.
Mu joxoñoon ñu fal ko, léegi ñu bëgg indi wuute ci seen diggante te ñu mës a bokk lu ñu gëm. Àttekat bi de gëmul li Sénégal yi li ngeen gëm yéen, parce que àttekat bi ba mu ba Bassirou Diomaye Faye posté ci Facebook am, mu ñëw teg ko loxo, ba mu tegoo loxo Ousmane Sonko, dafa xam ne ñoom ñaar ay doomu ndey lañu. Ba egg ci benn niveau boo xam ne daa génnewaat Diomaye, teg ko tuuma yi mu teg kaw Sonko, soo ko dugalaat ci biir kaso bi. Kon kooku, bu ngeen jàppee ni mën ngeen def ay pexe pour séparer Diomaye ak Sonko, loolu Khalifa njuumte la. Yaa xayti mu naan.
Président moom wax na ko.
Njuumte la.
Voilà, ba tey ñu daal di dem ci yor-yor. En tout cas ñëw ñun ci li nga xam ne rek moom mooy kàddu yi Mame Mactar Guèye daal di yëkkati. Moom nag dafay daal di plaider à ce que li nga xam moom mooy peine de mort daal di mën a dellusiwaat, ndax it rey yi nga xam ne ñu ngi koy daal di gis à l'école des officiers de la gendarmerie nationale et aux jeunes. En tout cas 1400 mètres carrés, valeur bi nag bu ñu ko daal di xayma toll na ci 1 milliard yoo xam ne dañ ko daal di jox Farba Ngom. Ki ko jox nag la ñu daal di xamle yor-yor mooy président Macky Sall ba woon. En tout cas ñëwaat ci li nga xamante ne rek moom mooy ca Parcelles ak yeneen ya nga xam ni moo ci daal di am ca ancien directeur général bu police ak Mamadou Salek yu demee noonu nañ ko daal di attribué aj marsu ni ñu ko daal di gisee. En tout cas yor-yor dafa daal di ñëw ci xeetu yaatu ci loolee. Waaye accident yi wax na ci bilan ba 65 accident yoo xam ni 19 personnes daal dinañ ci ñàkk seen bakkan.
Voilà Khalifa, bon, dañuy rek concentré wu ci ñaari sujet. Xëy na mënuñu wax yépp ci Mame Mactar Guèye mi demandé ñu delloo siwaat peine de mort. Bon, demande bu xel mën a nangu la. Te loolu moo jaadu. Waaw, loolu moo jaadu. Dañoo delloo siwaat peine de mort parce que bu ñu ko delloo si woon, ce qui est sûr et certain, dana wàññi agression yi am ci dëkk bi, dana wàññi rey yi ñuy rey nit ñi ci ma tey, parce que kenn bëggul dee yenn xeetu dewin yi. Quant à Farba Ngom, xëy na yéenekaay bi loolu dong la génne ci moom, muy ay suuf yu ñu ko jox ci fi nga xam ni prédation foncière à l'école des officiers de la gendarmerie nationale. Ça pose problème. Suuf soo xamante ni bii suufu état la wala suufu armée la, bu ñu eggee ci di ko jox nit ak lu mu fa mën a def, ça pose problème. Donc jàpp naa ni loolu ajiwul coow. Bu ko Macky Sall joxee, Diomaye moo koy nanguwaat et tout court. Bu ko Macky Sall joxee, Diomaye moo koy nanguwaat. Nit mënut a nekk ci ab dëkk bala ma jooyee jàpp ñu naan yàgg naa liggéey wala yàggut a liggéey. Ma ni même boo nekkoon milliardaire, ñi ñuy wax ay milliardaires comme ay Yérim Sow, comme ay kaneen ak kaneen, ay milliardaires sénégalais sax, dafa am fu seen am amu suuf war a limité wu, dafa am fu seen am amu suuf war a yam. Benn nit bu tudd Farba Ngom mënut accaparer suufu Sénégal yépp. Loolu mënut a nekk, Khalifa. Loolu xel mënu koo nangu, loolu jaaduwul. Donc jàpp naa ni fokk ñu jël suñu ay responsabilités pour, comme ni ko yéenekaay bi waxee, dénoncer le normalul et def ay vérification pour xamal Sénégalais yi kii bokk ci yéen, jige gi mu jige woon nguur moo tax mu am avantage yi. Jox nañ ko lii ci suuf, valeur tant ci ay milliards, jox nañ ko lii ci espace bi. Muy Farba Ngom, muy kaneen ak kaneen, bari nañu ci nguuru Macky Sall ñoo xam ni tey buñ kuñ ci topp nangu suuf sa nga am, parce que ni nga ko amee jaaduwul te lañ la ci jox itam jaaduwul. Te yéenekaay bi daf ci def ay précisions yu leer, moom ak yeneen i ponkal yoo xam ni dañu nekk ci fii Sénégal. Macky Sall defal leen ay bakar fego, comme ni ko yéenekaay bi waxee. Benn ancien directeur général de la police, Mahmoud Saleh, moom itam jige woon Macky Sall. Kenn ku nekk préciser na numéro bi nga xam ni moom nga amee suuf, comme Farba Ngom, parcelle numéro 196, numéro 197, numéro 117, numéro 118, numéro 119, numéro 120, numéro 121, yëpp ci benn zone bi, zone stratégique boo xamante ni bi sénégalais yi ñoo ko moom. Loo xam boo ko xaymaa yegg na ci kenn xamul nu mu toll. Benn ancien directeur police moom itam, TF numéro 71 05, voilà, Mahmoud Saleh moom itam numéro Y 795 253 Y 93 ci TF 526. Donc da ngay gis Ñu yooyu xëy na moo génn ci yéenekaay bi. Mais tey mënoo xam nan la toll, lim bi ni mu sakkane ci ay Sénégalais ba ci même ay étrangers yu ñu jox suuf ci anam goo xam ne légalul. 10 kër yu tegaloo nit ki 196, 197, 117, 118, 119, 120, 121.
Te soriwul fii de.
Yépp ay kër yu taqaloo, benn nit moom ko.
Te Gisoo muñ la entre kii cité avion xaw ma.
Waaye loolu dafa mën a nekk. Mu ngi fii ci sa wet yow. Boo génnee mën naa la koo joxoñ. Loolu Xalaat TV defoon na ci benn vidéo, sukkandiku ci benn rapport boo xam dañu ko génne woon jamono jooju. Mais jamono jooju ñu doon wax ñi di leen gis ñëpp, am na yoo xam ñi muñu ko woon a laal, ndax boo ñëwee doo indi preuve. Da ngay am ay preuve, mais ñi moo ko indi, parce que boo indee kayit ñun la da nga def recel document administratif, da nga def trafic ci ay documents wu jàmbur, te bu fekkee indi woo ko ñun la diffamation la. Donc yu bëri da nga koy dénoncer, da nga koy ñaawlu te am fi nga ci yem. Donc loolu moo am ci nguuru Macky Sall. Dañoo jëloon suufu Sénégal def ko aw nag bu ñu tong-tong, ku nekk jël saamam dem ñibbi. Mais dañ nangu xalifa.
Te teguwul ci yoon.
Dañ koy nangu.
Voilà, justement ba tey ñu daal di dem ci Les Échos. Les Échos ñëw ak ñun ci cérémonie officielle bi nga nag Touba ma ngay daal di déplorer folklore bi nga xam ne dañ koy daal di nemmeeku ci jamonoy mois bu safar bi. Mu mel nag di safar comme ni ñu ko daal di gisee, nañ ko war a daal di defee, est-ce que noonu lañ ko célébrer peut-être ci ñenn ñi. Loolee nag xalif bi ma ngay déplorer bu baax yenn ci festivités yi nga xam ni daanaka dafa war a mën a ñàkk bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy ci jamono joojee, waaye di fi ci fustiger dépenses inutiles yi nga xam ne dañ koy daal def ba ñenn ñi sax dañuy daal di mujjee di ñaan paasu bi li nga xamante ni moom mooy paasu màggal. En tout cas ci fàttali heure bi daaw yaa ngi ci doon wax.
Mais folklore bi am ci màggalu Touba, dañu war a citer ñu koy def et dénoncer leen, mais bañ leen aussi linger. Dafa am ñaar yu am. Màggal bisu mbégte la. Mbégte gi dafa tegu ci jaamu Yàlla, zikkar, jàng Alxuraan, mais def bernde. Mais def ay bernde. Ci biir bernde yi nag la yax yu rëy yi di feeñ. Ñi ñuy wax ay yax yu rëy, ñu am xaalis, takk seeni ay gànjar, ànd ak seeni ay jëkkër, def seeni ay taabal, def seeni ay tànt yu rafet, def seeni ay nàngam. Yooyu yëpp ci charme bi lay bokk, mais dañ ciy dugal lu vulgaire, dañ ci dugal lu ñaaw, loo xam moom la ñëpp dénoncé, mu mujj soppaliku folklore. Folklore mooy yokk ci yëf yi. Xam nga folklore arabe, loo yokk ci lëf fi mu yem, lañ ca yokk lu nekk folklore la. Mais folklore lu ñuy jàng la. Qu'est-ce que ça signifie, folklore? Donc bu ñu jàpp ne folklore pour fo kese la, mais lañ ci yokk te bokk ci, parce que folklore amul place màggalu Tuuba. Loolu moo tax ñuy dénoncer yu ñaaw yi nga xamante ni bii mooy am foofu Tuuba. Kilifa gi dénoncé na ko. Yow da nga ñëw pour def ay bernde, pour communion, waxtaan ak nit ñi. War a woote xas njàng ay xasida, mais yow daanaka da nga koy transformer benn sabar. Du ñu wax ni tëgg bi jaaduwul, parce que boo delloo ci histoire bi ñuy gàttandu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko Seex Seydi Hadji Malick nettalee bi dufuufin, tëgg nañu ay tabara, ay tabala pour gàttandu way talla al badru, gàttandu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tabala yi ñuy jëfandikoo wala benn instrument bu ñuy jëfandikoo ci bisu fête, tout dépend ci fête ga na mu toll, mun nañ ko ba ñu dugal ci cadre boo xam ne dafay vulgaire. Mais bu fekkee fête ga loola la laaj ak ñamu ko laaj ci ñoom. Xam nga tey boo fekkee ay Baay Faal yor seen ay xiin ci màggalu Tuubaa di zikkar di wër, du la déranger, parce que loolu mooy place bi. Lu ci yokkuwaat lu dul loola du jekk. Boo fekkee keneen ku woote ay bernde, ñu teg seen ay chaise di waxtaan di lekk, lu ci yokk rek du rafet, parce que loola la ñu woote mooy seen façon ci wàllu cant Yàlla. Am na ñoo xam ne dañuy wàcc kaamil, am na ñoo xam ne dañuy waxtaan waxtaanu diine, ñii dañuy jàng ay xasida, ñii dañuy def ay zikkar.
Ñii dañuy def astaghfirullah, ñii dañuy def salaatu ala nabi, ñii dañuy def ay naafila. Mais woote mbumbaayu sabar comme ni ñu ko doon defee daaw, di yàq, génne say or mel ni yow. Xam nga ñoom léewoon dañuy caaxaan, mooy ni dangaa jëndal sa jabar or te mënoo koo wane lu dul ci màggal pour puukarewu. Dangaa foog ni jikkoy dof moo la jàpp. Xam nga luy ak ndof? Muy góor gu foog ni moom dong nga nopp jabaram. Jikkoy dof dalaa jàpp. Xam nga lu dul ndof? Mooy jabar ju foog ni moom dong nga nopp jëkkëram. Maa ngi gis yeneen i dof yu naan déwén wala daañu fexee def comme ni ñoom ngoy di def. C'est-à-dire nit ñi benn benn dof yi bëgg a siiw, ni ñuy jëfandikoo yoonu murit ci ay caaxaan la leen nit ñi warut a bàyyi ñu koy def. Parce que bul boo xamul, fa in lam taqra walam takun fahiman fa mawtuka afdalu min xayaatika daiman. Koo xam ne fa layluka naimun wa nahaaruka baatilun wa ayshuka fi dunya ka ayshul bahaima. Bu fekkee jàngoo li yow li nga war a def, xalifa, yow lii ngay dugg muy màggal gi, jàngoo ko te dégluwoo ñi ko jàng pour comprendre la mooy but bi, mais fa mawtuka afdalu min xayaatik, yow waru exister ci bis boobu parce que xamoo bis bi te dégluwoo ñi ko xam pour comprendre bis bi.
Comprendre.
Koo xam ne yow nelaw ak bëccëgu caaxaan rek nga jàppe sa life ba màggal jot ngay da nga koy màggale. Loolu du yoon. Moo tax ñi nekk ci côté folklore war nañu leen jubbantiwaat, war nañu leen recadrer waat. Loolu nag am na mission bu am solo bu ci sëñ Muntaxa santoon Baay Faal yi. Mais comme ndigal la, dafa am ay cahier de charge, maanaam bu ngeen gisee ku def lii, bu ngeen gisee ku def lii, bu ngeen gisee ku def lii, xëy na mën naa am ci bu ngeen gisee ku def lii gi dañ ci booleegul bu ngeen gisee ku jël bis bi bëgg koo fowee. Mais bis bu ñu ko ci yokkee, nga xam ne Baay Faal yi ñoo am fulla ak fayda.
Changement.
Ils vont prendre toutes leurs responsabilités pour régler yenn mbumbaay ak cekkaay yi, caaxaan yi ñenn ñi di puukare woo nekk ko Touba. Ku am sa gàncax goo takk, takke ko faneen fu dul Touba. Jotuwul dara nag ak ñiy def teraanga. Am na ay nit yoo xam ni demuñu, wootewuñu, réseaux sociaux yi ñoo leen di fekki parce que dañu am habitude di def ay teraanga ak ay nit. Am na ñoo xam dañuy teg ay millions di ko jox nit ñi paas ci màggal. Am na ñoo xam dañuy teg ay millions di ko jox ay nit ñu koy def ay ñu ciy def yóbbal ci màggal gi. Avant même retour bi, am na ay nit yoo xam ne Touba la ñuy dëkk. Ñoom foog nañu ni seen kër bu fa junniy nit dalee, junniy nit, xalifa, bu dalee seen kër, saa boo leen tàggoo génn war nañ laa jox paas. Loolu du puuka réew de, loolu joxe la pour eggale mbégte mi ci bis bi. Ñaar yu bokkul la. Léegi en général nag ñooñu ci seeni def-def, ñi leen di publier souvent dañuy bëgg ci jël ci yëf ya. Léegi au lieu ñu pour ñoom ñu camoufler pour dem jëli sa yëf ya, dañuy wane mbaax mbaaxu kooku. Ki amul seetlu da koy yemaleeg ñépp, foog ni kii dafa woote pour puukarewu. Wallahi am na ñu ñuy génne ci réseaux sociaux yi te puukarewu wuñu.
Demewul noonu.
Am na ñu ñuy wane ci ay télé, wallahi te puukarewuñu. Dañ ci am benn objectif bu leer naññ, benn jubluwaay bu leer naññ boo xam ni dañuy def ci bis bi ba defal ñi ñëw ci bis bi, parce que loolu la ñu gëm, conviction la, noonu la ñu toll. Bokkuñu ak caaxaankat yi de. Caaxaankat yi nga xam dañu lay sax liggéeyloo ci bis bi, bu bis bi jeexee ñu amee la ay bor, di la traquer ci kanamu police ak di la convoquer, te ñoom ñoo la ameel.
Di la jaay doole.
Gis nga yow mbumbaay yi am ci gars yi di mbumbaay nii. Non, après màggal li ñuy séq ak ñi ñi doon liggéeyloo, yow da ngay woo benn influenceur pour mu lay photoon ak di la filmeel, mais bu noppee pour nga fay ko album moom sama waaye da lay jaral nga yóbbu ko gendarmerie. Dans quel pays sommes-nous?
Jaay ko doole.
Parce que da nga am doole, parce que da nga am ay connaissance. Dans quel pays sommes-nous? Il faut ñu arrêter folklore bi màggalu Touba, xalifa.
Voilà, justement ba tey dañuy daal di desandi ci Le Quotidien, moom it ci màggalu Touba au hébergement, les mots du màggal. En tout cas ñoom loolu la ñu daal di xamle, ndax du peut-être dañu daal di wax fii loo xam ne daawul am ci peut-être màggal yi nga xam ne ñoo génn wala déet. Grande ferveur dans un contexte hivernal, l'hébergement des hôtes étrangers Crée un malaise, 11 morts. Moom it ñoom ci 11 morts la ñu daal di wax. Waaye it montée du fleuve Sénégal, Bakel, Matam, Kidira sous le menace, noonu la ñu daal di xamle. Waaye it licenciement yi nga xam ne moom la ñu daal di nemmeeku woon ci yenn ci ay délégué personnel foofee ca Attijari Wafa Bank ci CBAO. Mu mel ni la Cour suprême désavoue le ministre du Travail. Mu mel ni le quotidien Hadj Mansour tey ci point yi la daal di ñëw.
Cour suprême de bu jëlee décision, kenn amu ci pexe. Mais li wér te wóor mooy li am Attijari Wafa Bank, war nañu ko xoolaat te liggéeykat yi nañu monté waat beneen dossier pour dem ak Cour suprême pour topp yëf yi ci yoon. Parce que sénégalais yi, ministre du Travail lan la defoon? Dafa gis ni dàq gi ñu dàq liggéeykat yi ci banque bi jaaduwul. Mu demandé banque bi mu réintégrer leen ñu liggéey. Bi ñu xëyee pour dem liggéey, ñu ni leen doo leen fi dugg. Mu indi benn polémique bu doy waar. Mais Khalifa, moi je dis toujours, li am Attijari Wafa Bank am ci yeneen société yu implanté fii Sénégal mënul continuer. Même bu Cour suprême dindee li ministre bi defoon, le gouvernement du Sénégal va prendre des décisions par rapport à ça. Wafa Bank, Wafa Assurance, Wafa benn holding la d'entreprise ci wàllu finance, buy def immobilier, buy def banque, buy def assurance, nekk Maroc, ñëw fii jënd fi ay banques yu bëri wala def fi partenariat ak ay banques yu bëri yu mel ni Banque sénégalo-tunisienne, yu mel ni Crédit du Sénégal, Attijari Wafa Bank la bokk, lu mel ni CBAO. Dajale banque yooyu, kenn ku nekk mu am lu mu séq ak yow ci wàllu ay action yooyu am. Mais ñëpp tënku ci contrôle direction Attijari Wafa Bank. Attijari Wafa Bank amuñu problème ak naar bi nga xam ni moom moo dominé ci ay action ci banque bi. Mais dañu ko am ak naar bi nga xam ni moo tànn ab Sénégalais mu jiite direction bi di jëfante ak yeneen Sénégalais lu mel noonu. C'est-à-dire problème mu liggéeykatu Attijari Wafa Bank yi, ab Sénégalais moo leen ko teg, ab Sénégalais moo leen ko teg. Te boo ko laajee, ay explication dong la lay jox. Mais explication yi, man boo ma confier benn liggéey boo xam ne samay compatriotes yi moo ko bokkal, bu ma exécuter yow li nga wax dafay nekk loo xam ne day lor sama compatriotes yi, dama la war a def face. Implantation banque yi ci Sénégal, gouvernement bi daf ko war a xoolaat.
Xoolaat.
Xool réglementation yi, xool cahier de charge yi, xool autorisation yi, muy xool anam gi nga xam ne moom lañ def ci seen cahier de charge ni nii la ñuy traité seen ay liggéeykat. Parce que ci biir responsabilité yi da nga ciy gis ni ñii boo leen toppee, yow da ngay nekk ab banquier ba xëy retraité, doo tabax kër. Loolu mënut a nekk. C'est-à-dire coow bi, syndicat bi boot ay liggéeykat la ak benn Sénégalais bu naar yi wóolu. Toujours am na foo xam ne moo fa egg. Mais Khalifa, dossier boobu li ma ci xam moo bëri, li ma ci xam moo bëri. Liggéeykatu banque yi sénégalais bi ñu amal problème te mu nekk kilifa ci banque bi, bi mu ko jéemee contact semaine passée, benn collaborateur moo ma contacté. Man du ma wax collaborateur, moi je parle avec la personne concernée. Qu'il m'explique ce qui se passe. Loolu mënut a nekk. Ñu continuer xeex bi ànd ak liggéeykat yi. Mais pas benn collaborateur di ma orienté ci yoo xam ne xel mën ko. Dañ ko war a régler une toute bonne fois. C'est pas une question de Cour suprême wala problème ministre, mais gouvernement bi en tant que tel, président Bassirou Diomaye Faye moo war a oowaat banques yi nekk ci Sénégal, recenser leen. Khalifa, am na, mais xoolal Bénin, Sénégalais ubbi banque, Nigéria, Sénégalais ubbi banque, Maroc, Sénégalais ubbi banque, Burkina Faso, Sénégalais ubbi banque. Coris Bank fan mooy cosaanam? Burkina Faso. NSIA Bank fan mooy cosaanam? Bénin. Attijari fuy cosaanam?
Maroc.
Diamond Bank fuy cosaanam? Nigéria. Pays africain yi, réewu africain yi ñu dendal yi nga xam ne jiituwuñ ñu sax ci wàllu koom-koom, mën a jàppale seeni ay privé ñu ñëw fii implanté fi ay banque, di fi doxal, di fi am lépp.
Suñu ay patron ñun di fa ubbi ay compte, di fa am xaalis. Ñuy jël ci xaalisu suñu ay boroomi barke Sénégal di ci tedd, di ci defar seen lépp. Alors yow fii, li nga am ak néew di Crédit Agricole, gis ngeen ni mu sooxee woon. Li nga am ak néew di Crédit Mutuel du Sénégal, gis ngeen ni mu sëngeemee. Li ma waxoon keroog te mu nekk débat ni liggéeykatu Crédit Mutuel yu Sénégal yépp seen liggéey yàqu na. Xalifa, siège bu baax, siège bu baax.
Bu ñu toog.
Boo mën a toog pour liggéey, def sa liggéey bu sérieux sax, amul Crédit Mutuel. Te ñun ñépp am problème mu seen yaxu yamar kii ji. Colonne vertébrale yi yëpp a weng ndax toogin wu jubul. Laajal, demal nga laaj leen ñaata ñoo fa am. Nu ñu koy woowee sax, yi ne ci ndigg, ndiggu lu metti, am na nu ñu koy woowee feebar boobu noonu. Ay xoolal, ñoom ñëpp am wopp jooju parce que temps bi ñuy toog mooy yàgg di compter xaalis. Concentré wu te amuñu condition de travail yu baax yu ñuy liggéeyee. Loolu mooy coowal liggéeykat yi nekk CBAO, muy Attijariwafa Bank. Beneen bi ci des, Khalifa, question bi dafa yomb. Xam nga wax naa la Attijariwafa Bank dafa ñëw collaborer ak yeneen entité bancaire yi nekk fi Sénégal, comme Crédit Lyonnais, comme Banque Sénégalo-Tunisienne, comme CBAO. Mais jàmbat boobu noonu, pourquoi mi ngi gën a ëppee ci liggéeykatu CBAO? Attijariwafa Bank nekkul foofu dong de. Dafa am yeneen i direction, yeneen i entité yu mu séqal même liggéey. Mais pourquoi ñu jël yi fi yan ko waa CBAO donc?
Ñoom rek ñooy coow.
Lan moo tax? Donc loolu président daf ko war a leeral banque yi. Ne gis naa benn banque tudd ma aw ma AB nan fii Sénégal. Banque yi moom, président daf ko war a xool.
Ñu bari yoo xam ne.
Xool ñu fay denc xaalis, xool ñu fay def ay transactions wax xaalis. Xool virement yi, xool, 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 xool. Parce que Khalifa, banque yi bëri na de, banque yi bëri na Sénégal. Te bépp banque, xam nga banque yi bu ñu ubbi dañuy dégg ni Khalifa Fall chef d'entreprise la, est un milliardaire. Ñu ñëw waxtaan ak Khalifa, coopérer ak moom, ubbi banque. Xam nga banque buy ubbi table dong lay ubbi ak ordinateur teg. Est-ce que xam nga loolu? Banque amul benn fonds, Khalifa. Banque day ñëw leb xaalis ak di jënd xaalis, day leb xaalis ak di jënd xaalis. Commerce la banque di def. Khalifa Fall la ñuy fexe ba moom 2 milliards am wala 5 milliards yi mu am CBAO, ñu fexe ko bàpp ba mu jël 2 milliards yi indi ko ci MMD Banque. Léegi 2 milliards yu Khalifa Fall yooyu dinañu fexe ba chaque année bu at mu ne mu jural ko. Bon, waxuma, du ma wax chiffre exact, mais exact, du ma wax chiffre exact, mais par exemple lay joxe 2 milliards am yooyu mën na koo jural 10 millions yu ci yokkuwaat par an, d'accord. Mais damay jël 2 milliards yi, fexe ba ci entreprise yi ma am au moins 30 ba 40 ba 50 000 nit yu domicilier seen salaire ci banque bi ma nekk. Ñooñu domicilier seen salaire, par exemple kenn ku nekk am nga salaire 300 000. Yow mi am salaire 300 000, ma proposé le prêt bu 3 millions, mais bu ma lay fayee, bu ma la defalee le tableau bi, man 4 millions 500 lay am ci yow.
4 millions 500.
Te 3 millions laa la lebal. 4 millions 500 lay am ci yow. 4 millions 500 yooyu may am ci yow, ni ma koy amee ci yow laa koy amee ci keneen. Nga multiplier ko ci 50 000 personnes, clients yi nga xam ñoo nekk ci banque bi.
C'est quelque chose.
C'est-à-dire balaa prêt bi jeex, man 2 milliards yi ma jëloon ci yow leb la ko pour taxawale ko sama banque, amaat naa ñaari 2 milliards. Te sa 2 milliards di continuer nekk fi, ma yaatal sama clientèle, dugg ci yeneen business, financer ñeneen, def yeneen i investissement, sans compter booy def transaction xaalis, jël wala dugal xaalis, timbre bi ngay fay, sans compter bari nañ. Mais loolu ñi ciy liggéey, banque daa am na muy doxee ah. Kenn mën leen koo bañal, mais ñi ciy liggéey nañ ci yëg seen bopp. Mais mënoo nekk banque bu mag, indi benn partenariat ci dëkk bi, nit ñi foog ni sama waaye ñi lay liggéeyal ñu ngi ci jàmm, alors que yére bu baax sax duñ ko sol. Banque yi léegi indi beneen méthode bu gën a bon, Khalifa, muy lu ñuy wax société intérimaire. Au lieu nga ñëw embauche nit kii pour mu liggéey la nga koy fay, mais da ngay ñëw seet beneen société jàppale borom mu taxawal ko, ngay fay ki lay liggéeyal 200 000, société intérimaire bi di fay kiy liggéey 75 000. Yow mi jël sa marché jox ko société intérimaire En retour, lan ngay am comme pourcentage? Xaalis ci suufu taabal. Nee naa la société yi ñu gën a xoolaat, société intérimaire yi ci la bokk ak société de recouvrement yi. Khalifa Fall, société moo ko garantir, mu leb ci banque bi benn 1 million. Bi mu fayee ba fay 500 000, ñu Khalifa Fall démissionné, nekkatul ci société ba. Banque bi topp Khalifa Fall, xam ne Khalifa amul lu mu ko fayee, mu jël dossier bi jox ko beneen société de recouvrement, benn Djiby Ndiaye boo xam ne xamoo fu mu dëkk, ñëw di la traquer, di la topp, di la woo, dañ lay yóbbu ci yoon, dañ lay def ni te moom yoonam nekkul ci sa prêt. Moom garantiru la woon, fekk woon mi nga def engagement. Xamul lu doxoon si diggante ak banque ba. Société bi la garantiroon ba ñuy lebal la 1 million, anam mu ngi fii di dund toujours, mais dañuy jël sa dossier jox ko keneen pour mu lay traquer.
Kooku nag moo la dul may jàmm.
Mais xaalisu banque kenn du ko lekk, mais banque warut a lekk xaalisu nit. Ma ne nañu xoolaat situation liggéeykatu CBAO yi, ay pères de famille lañu. Boo ñu permettre benn Sénégalais teg leen lu ñu antanul, Xalifa.